Ñu dooree ko ak ki nga xam ne rek moom mooy Abdoulaye Sylla, wala sax ñu dem ci Khadim Bamba su fekkee Alaaji Modou pare na. Khadim Bamba nag dafa mel ni ku tontu Pape Malick Ndour mi jang-jangee chiffre yi daal, mel ni ku ko def campagne. Ñu déglu lim ci tontu te lu si waat.
Li gën a wóor mooy état dem ba mën ko. Gis nga Chérif, suñu les reins solides de nos états, ñun ñoo koy dam, parce que xam nga état, loolu moo gën a yomb ci état. Gis nga état, laaj ko mu subventionné moo gën a yomb état. Xam nga nu muy def? Day leb rek subventionné la. État fu muy mën a jëlee xaalis bëriwul. Impôt la, don wala dette. Boo daggee impôt, ñu ne wàññi nañu, wàññi impôt yi, suñu impôt yi. Léegi bu amul impôt tey, bu bàyyee yenn impôt yi pour muy nekk subvention, manque à gagner bi, déficit bi, ni muy def da koy leb. Loolu mooy indi dette yu bëri yi, parce que dette yi, chaque fois da nga daan wax, mais nit ñi dañ koy gis tardivement. Nit ñi booy wax ci dette bi, dañu mel ni dañu koy may, te da nga koy fay. Te li gën a metti mooy ki koy leb du moom moo koy fay. Xam nga FMI lan mooy problème ci subvention yi? FMI day naan kii leb du moom mooy bénéficier wu ci moo fi def lii, moo fi def lii, moo fi def lii. Loolu rek li moom mooy jël lu neex li, mais problème bi ki koy remplacer la koy bàyyi. Xam nga ndax comprendre nga? Xam nga loolu, y a rien de plus facile que ça, parce que nit ñi dañu naan ba léegi kii moo fi def lii. Sénégal ba léegi dañu am Mais loolu mooy danger bi.
de l'État.
Xam nga bu ñu nekkee, bu ñu nee dañuy def continuité de l'État, bépp projet boo xamante ne war nañ ko teg, Chérif, war nañ ko évaluer, mesurer les indicateurs financiers, xam lu ñuy coûter, xam les conséquences, parce que lii problème bi mooy ku ko leb du ko fay. Maintenant, comme ku ko leb du ko fay, nañu fexe ba balaa mu koy leb, ñu xool lan mooy conséquences yi, fan la ñuy, lan la ñuy indil, lan la ñuy yàqal. Mais buñ ko bàyyee mu leb, moom mooy jël neex-neex bi, bàyyi problème bi. Léegi nag bu yàggee, xam nga keneen kii ñëw, lu muy def moom tamit: ah, affaire bi métti na, man it bàyyi ma nëbb affaire bi rek, leb man tamit. Ñu décaler problème bi, et là c'est ça qui
Loolu lépp jëm ci ñëwaat sax bu ñuy aborder question.
DKLS bu la fa Assane fekkee rek nga yàqu. Yow mi naan Sa Ndiogou mooy meilleur chroniqueur de l'Afrique l'Ouest.
Ba Assane xëy jóg wutali guy ga.
Bàyyi ko foofu rek. Meilleur Assane yi bañ la toog di ci maandu di ko jox keneen ba Assane
nga bàyyi, parce que gëj nañoo gis Assane ci àll bi rek ñu bëgg.
Waaw.
Assane day partagé waat vidéo yi de.
Nee na meilleur chroniqueur d'Afrique de l'Ouest, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Der communication nee na ngeen dem zem te dellu si waat. Assane, Xaadim Bamba daal dafa mel ni kuy jubbanti su ma dégloo wax ji Papa Malick di ko wax daal état ay intérêt wala état xëy na dem wuti ji état bor ak yooyu mënta ñàkk, loolu la état di dundee. Mu mel daal Pape Malick nag loolu yi la def ab campagne, moom lay jang-jangee di wax ab bor bu Sénégal am.
Waaw, am na solo son bu xam nga Sénégal problème ak bor gi, bor bi ñu si wax bari na. Ku demee ni Pape Malick Ndour it ñim wax ni lebal nañ ñu bari na, waaye it nit ñu lebale ak ñun nan lañ lebe, loolu dañ ñu ko war di leeral. Waaye moom miit bi mu ñëwee dañoo war a na leeralal moom it ni nga xamante ni noonu lañ lebe ak nit ñiy lebale. Ndax tey ji buñ nee Mali lebal nañ ñu, Gambie lebal nañ, Mauritanie lebal nañ, nangam lebal nañ.
Yi nga tudd yëpp, yi nga tudd yëpp dañoo lebal.
Ah, daanaka loolu lañ wax rek booy gars yi, loolu lañ wax.
Assane, yaa ngi yàq waxi Pape Malick Ndour de.
De.
Mauritanie ak Mali.
Gars yi.
Ak Mali. Alaaj, Mauritanie dañoo lebal.
Ñi ay 2 milliards, ñi ay 1 milliard. Su boobaa yow boo ñëwee di leeralal Pape Malick Ndour ne ko: "Hé Pape, dañoo ñëw fii yor réew mi, biñ ñëwee fekk nañu ni li fi nekkoon ci ab xaalis rawale ngeen ko, waaye yëmu leen sa leb ngeen ci turu Sénégal ba Sénégal mënut a boucher met."
4000 milliards yu teg.
Waaw.
Waaw.
Ñu ni léegi nag homme d'affaires yi nga xamante ni wala borom alal yi nga xamante ni ñi ngi ci Afrique, ku ci am xaalis boo xamante ni mën nga koo leble, mais ñëwal nga lebal ñu ko, bu fekkee moo gën nga koy rënk ci banque bi. Su boobaa say doomi réew ku demee ni ñoom Serigne Mbuub ak ñeneen ak ñeneen daal di ñëw di jo lebal la. Kenn ku nekk lim am. Léegi malien ba nga xam ne ma nga Mali, moom it di am son yi bu jóg am 2 milliards ñëw lebal ko gouvernement bu Sénégal. Modou Diouf ma nekk Gambie di ab Gambien ñëw leble 1 milliard.
Fekk homme d'affaires la ko.
Am de affaire la rek. Mën na ko bañ a lebal réewam sax, mais wóolu na Sénégal, xam na ne danañ ko fay, mu ñëw lebal ko Sénégal. Léegi bu boobaa du waa Mali moo ñu lebal, mais son bu Jóob moo lebal.
Pape Malick Ndour tàqalewu ko nii nag.
Dafa war a tàqale ko, mais ñoom est-ce que xam nañ ko?
Non, Pape mi ngi ne woon moo téye chiffre yi.
Mais déet, da ngay dégg ñaan diw le xala Mali lebal nañu 2 milliards, te benn homme d'affaires bu nekk Mali.
Waaw, mooy
Moom moo ñëw leble fii te da siy business.
Waaw, mais Waaw, parce que day am intérêt.
mën na si amaat dara. Waaw, léegi nag kooku kay neel ñii kat dañoo ubbi Kii rek daal ni képp ku ñëw pour jàppale réew mi mu jëm kanam, ñëwal.
Maanaam capital bi ñu ko ubbee, yow mi sax mën ngaa dugg.
Voilà, ñu ne ah, Sénégal kat wax dëgg Yàlla doon na réew mi nit ñi wóolu. Bu ñu demee ba ay Maliens wóolu leen ba mën leen a lebal xaalis kat, am nañ yaakaar ci ñi fi ne. Li yay wax ji. Mais nag Non, lii xam ko yombul di.
Waa Pape, lu tax xamee ko ni?
Yaakaar nga nga xam.
Alors ki nekkoon ministre de la jeunesse.
Ah déet, waaye mënut a xam lii. Ñoom moom nañuy wër rek naan Mali gii lebal nañ ñu 2 milliards.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Mais Pape Malick Ndour sa xarit laay wax de.
Kii bii lebal nañ ñu, kii
Nekk ministre de la jeunesse.
Ah ah.
Xamul lii.
Xamul lii, lii mënu koo xam. Bu ko xamoon wax ko ni. Voilà, joxe hélas.
Te Assane bëri na tappale. Alaaji Pape Malick de daa mel ni bi mu yanoo yëf yi, comme ni Assane wax, da nga ci sentir daal manque de honnêteté bu am. Ndax nii ko dongab daara bu demoon jàng ji ñëw di waxee. Moom mi new ci yëf yi, système bi xam na li xew, mais lu tax buy wax du wax li xew daal, yanu ay chiffres, lépp nañ, lépp nañ, lépp nañ, moo tax Xaadim Bamba tontu ko.
Waaw, xam nga jubluwuñ ci penc mi ngir wax dëgg, dañu jub ci penc mi ngir yàqate dëgg. Maanaam dañuy fekk loo xamante ni bi lii mooy li gën, mais nu ñu ko yàqee li nga xamante ni bi mooy li gën. Parce que Sénégal da doon leb leb boo xamante ni bi da ko doon leb ci devise u kii wu dollar. Nga xamante ni bi tey mën nga ko leb bor bi ci jëmmi boppam mën nga koy fay sax, fekk dollar bi yow bi ngay leb dafa wàccoon, mais nga koy fay ci période boo xam ne dafa yéeg. Bu boobaa yëf yi day gën a metti. Bi la yoon nag Sénégal nag dafa leb ci CFA. Nga xamante ni bi li mu nekk, maanaam bu ma la leboon nangam nangam loolu lay nekk, mais par exemple li nga xamante ni noonu lañ ko doon defee kii, xam nga son yi boo seetee, boo gisee li tax coow li bari fi mu toll nii, xam nga la moo tax coow li bari? Mooy maanaam yëf yi dafa leer. Moo tax coow li bari. Maanaam nëbbatuñu sénégalais yi daanaka yu bari dafa leer ci pénc mi. Nëbbatuñu ko benn sénégalais. Xam nga Sénégal rek ngay gis président bu demoon di leb, ànd ak ñoo xamante ne bi dañ koy tagg naan ko yaa mën a leb, di tëggi sabar. Mooy Macky Sall bi muy lever fonds fële.
Oh.
Dajale alal. Maanaam sénégalais yi, li Xaadim Bamba wax loolu mooy dëgg gi. Maanaam dañu am, dafa mel ni dañ leen a may alal ji, bor bi ñuy leb. Te xamuñ ni lii lu ñuy fay la, lu ci jar tàccu nit ki.
Oui, sama bëri.
Nit ku leb ba ñëw ñu koy tàccu. Lu ci jar tàccu?
Da nga war a jooy.
Ah, lu ci jar tàccu?
Dëgg dëgg.
Te li ko may mu amoon crédibilité ngir di lebee noonu sax, loolu du liggéeyam. Xam nga liggéeyu kan la? Ablaye moo ko liggéey. Parce que moo fi bàyyi woon loo xamante bi Sénégal am na crédibilité pour mën a leb.
Waaw.
Léegi jafe-jafe yi nguur gi di dund nii, xam nga kan la? Nguur gi fi jóge la. Maanaam même ñoom moom bi muy dem bàyyi lu ñu fi marge boo xam ni am nañ ko ba mën a doxalee leen ni comprendre économie Sénégal, ñu mën a maanaam ñii buñ ñëwee mën a doxalee nen ni. Loolu mooy li Macky Sall liggéey. Maanaam jafe-jafe yi réew mi fi mu toll nii tey mooy li ñu Macky Sall bàyyeel, moom la bàyyee réew mi. Parce que Macky Sall, ñoom Pape Malick, jamono juñ toll nii dañu waroon a lem seen tarka daa dee toog xam ni amuñu lu ñu war a wax, gàcca moo leen waroon a rey. Parce que bàyyi réew moo xamante ni bii tey li réew mi di fay ci bor kenn mënu laa wax nu mu toll. Loo xam ne bi xajoon na ci réew mi. Te loolu lépp Macky Sall moo ko jël defee ko ay travaux yoo xamante ni bii di nga gis nii, mais à quel prix? À quel prix lii mu def nii? Ban njariñ lañ jaral? Ñi ngi wax ne rafet na, def na nii terre bi nii, mais terre boo xam ne day daw ngay perte. Loolu baax na ci am réew.
Daw ngay perte.
Waaw, day daw ngay perte.
Ñoom bu ñuy campagne dañ naan terre bi.
Chaque jour day dugal ay day daw ngay perte, ban revenu? Terre bi Sénégal di yëkkatiwaat alal di ci dugal.
Ñoom loolu la ñuy wax. Ñoom loolu la ñuy wax.
Ma ne saa yoo jëndee billet.
Billet Sénégal terre bi yëpp loolu la ñuy wax.
Non, loolu waxi caaxaan na dañuy
Ñu naan waaw, Sénégal chaque jour Macky Sall nañ koy sant ndax saa yu xëy na dugal ci gafaka réew mi dara.
Non.
Te à cause de Macky Sall.
Dugal réew mi dara terre bi. Terre bi kañ day génne ci réew mi? Saa yu xëyee génne na ci réew mi dara. Saa yu xëyee jibay réew mi tibb nañ ci ngir jox ñu. Déggoo ñu ne la terre bi bañ a yab moo gënal État que TER bi yàpp.
Waaw, ndax Subventionné, waaw, maanaam bu yabut.
parce que billet bu nekk da koy subventionné. Bu yebut moo tane, maanaam jógee jam ñaajo ñëw ba Dakar sans vide moo tane ci état bi, moo gën ci état bi.
Maanaam bu yabee rek état yëg.
Bu yebee rek tey ñu dee, lu mu fees ñi ngi rey état bi. Billet boo jënd mi ngi rey état bi. Lii mooy TER bi. Est-ce que comprendre nga? Maanaam loolu mooy Loolu mooy La.
Mais BRT bi moom mi ngi dugal xaalis bu weex tàll. BRT bi. BRT bi mi ngi dugal xaalis bu weex taal, ay millions lay xëy di dugal.
BRT ba.
Bii 50 millions day xëy di ko dugal wala lu ko ëpp. Bii Géejawaay, Géejawaay parcelle fii, Géejawaay parcelle fii, 50 millions bët bu set.
BRT.
Chiffre yi ku la ko jox?
El Malick.
Ah, yaa ngi diffamé El Malick de, Assane. Assane, El Malick deuxième institution.
Ah waaw, moo fu waxoon ne bi mu ko yoree.
Balaa El Malick di intervenir, ay avocat am dañ lay woo de.
El Malick bi mu ko fi yoree.
Xam nga li am solo, xam nga li am solo sooy bu, xam nga li am solo sooy bu. Ma wax la lenn.
Waaw.
Sooy bu, wallaahi état bi, Assane mii xam na ci dara, keneen ak keneen xam na ci dara. État bi ñi yor alal ju dul jeex songu leen ngir bëgg a liggéey ak ñoom, kenn xamul nu mu toll. Maanaam bu doon dañoo bëgg a dugg ci lëndëm, wóor na Yàlla sénégalais yi duñ yëg problème.
Waaw, dëgg la, ñu bari nga yor
Bu doon dañoo bëgg a dugg ci lëndëm, sénégalais yi wóor na Yàlla duñ yëg benn problème mu xaalis.
Segg bee ñu tardeel di segg bi ñuy segg nii.
Yaa ngi dégg?
Waaw, ñu ngi
Parce que sooy bu ñi yore alal ju bari di fëgg bunt yi, di jaar fu ne, kenn mënu laa wax nu mu toll.
Bari na. Waaw, dëgg la, gars yi di segg rek.
Mais lan moo tax loolu moo lay wan ne la ñii jóguñu ngir mascara tappale. Maanaam dañoo jóg ngir defar réew mi. Xam nga temps yi passe maa ngi gis benn levée de fonds boo xamante ni ñu ngi koy kii, ñu ne plus de 300 millions la état soxla. Comprendre nga?
Oui.
Benn kii boo xamante ne bi état mi ngi koy lancé waat. Maa ngi gis ñi xamut ñi ngi naan xoola état bi mu ngi kiiwaat. État bi su ko deexoon, su la bëggoon a takk jaay la. Comme ni ñëpp def, maanaam mascara tappale.
Mu def.
Wóor na Yàlla du ko def, du def lii muy def. Mais lii muy def ci lay tabax am réew lay tabax. Dañoo taxaw ngir tabax réew, ngir def loo xamante ni bii lu jaar yoon la.
Dëgg la.
Mais bu dee xaalis rek bu ñëw dugg yomb na. C'est facile.
Waaw, gars yi nga yor xaalis bi taxaw.
Gaa yi ngi taxaw yor alal ju jeex bëgg a liggéey ak état bi, ku nekk jóg na.
Mais état bi di segg.
Daw si, mais état bi ci boppam moom moo xool ana ñan lay liggéeyandool.
Oui.
Lan lay liggéeyee, ban xaalis lay jël.
Oui, ndax lu ñu jël.
Comprendre Parce que am na nooy def it jaayaat nit ñi.
Si.
Te dañoo fekk ñu yëngal ñu jaay ñu. État bi fi mu toll li muy def ni yëpp, coono yi muy daj yëpp, c'est pour tekki la ci buum gi nga xam ne takk nañ la ko. Parce que am na loo xam ne bu ko nangoo dina dem ba nga xam ne li mu bëgg a doxal muy programme am dootu ko doxal. Parce que dafa am lu mu teg wax ne nii laa bëgg a def ngir génn ci. Te yàgg nañ wax ne lii nga xam ne moom la ñuy def ngir génn ci, il faut que sénégalais yi ci seen jëmmi bopp ñooy participer, ñooy ñëw taxaw def ci liñ ci war a def ngir ñu mën cee génn. Yaa ngi dégg?
Oui.
Loolu nga xam ne moom lañ wax nag, ñi ngi jaar ci yoon woowu ci jamono ji nga xam ne moom lañ nekk nii ci jubbanti bi. Da ngay am na ñoo xam ne dañoo ne Macky Sall gënoon a mën nit ñi di daw ak alal ju bari di ñëw di indi nga bañ. Loolu ban lijjanti xaalis moo ci am? Nekkul lijjanti xaalis de. État li ko FMI di jox ak li nga xam ne moom lañ wax yépp, su ko neexoon mu am triple bi. Yaa ngi dégg?
Oui.
Mais ci naka la koy amee? Parce que naa la xamal leen, jalgati benn yoon yomb na, mais boo ko xasee ba def di nga ko defaat.
Di nga ko defaat.
Loolu la état di daw.
Macha Allah.
Boo tax bu fekkee ne dafa tàllal loxo sénégalais yi, sénégalais yi war ko wuyu. Xam nga lu tax? C'est parce que nëbbu la jafe-jafe yi. Bi mu ñëwee dafa la wax ne la lii mooy jafe-jafe yi fi ne. Xam nga bu ñu la waxoon ne la lii mooy Sénégal dafa am jafe-jafe ba noppi ñu continuer di dox sans pour autant que ñu gis jafe-jafe yi. Bu boobaa sénégalais yi dinañ ah ñoom ñoo waxoon ne jafe-jafe dafa am te fi mu toll ñu ngi nii di doxal te benn jafe-jafe amut. Mais jafe-jafe yi ñu la waxoon ak lii ñuy gis ci terrain bi dafa méngoo. Ñoo la ko waxoon te jëfin bi gis nañ ni jafe-jafe yaa ngi fi.
Oui.
Yaa ngi dégg? Moo tax nag bépp sénégalais war a gën a xam ni lim doon wër démb ak bërki démb, muy njiit yu baax te jub, fas yéenee teg réew mi ci njub. Ñi ngi nii, waaye nag jub nag dafa am prix.
Daa am prix.
Waaw.
Luy loolu?
Jub maanaam Doxal njub gi dafa am prix, mooy lii ñuy dund nii.
Maanaam loo bëgg a wax? Loo bëgg a wax ci
Ñenn ñi bëgg a taxaw di wax naan metti naag kii ak loolu, loolu mooy prix bi, c'est pour ñu jubbanti yëf yi.
D'accord.
Waaw.